Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Di leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen ziyaar, di leen ñaan Yàlla jàmm, salaam, tawfiix. Waa liñ jàkkaarloo ni caméra de surveillance la bu nekk ci mbedd mi ci guddi 26 juin 2020, 5h33. Dafa am lu fiy romb nag, bu 54 secondes jotee ngeen bàyyi ci xel. Yàlla moo ne wa yaxluqu maa laa taalamun, bind naa la ngeen xam ak la ngeen xamut. Voilà, romb na dem. Ba xam bàyyi ngeen ci xel, moo am benn jigéen bu doon ñëw, mbir mi romb dem. Bu ko defee ñu delloo mbir mi ci ginnaaw ndax ngeen mën a gis, lecturaat ko. Bu ko defee nañ ko avance ba 33, ndax 5h33 la, 54 secondes. Bu ko defee liñ ci bëgg a wax mooy Yàlla moo ne waxalak na la insa wal jinna illa liya'budun, man Yàlla bind naa nit ñi ak jinne yi ngir ñu jaamu ma. Waaye Yàlla dellu ne wa xalaq na maa laa ta wa yaxluqu maa laa taalamun, man Yàlla man maa bind la ngeen xam ak la ngeen xamut, te lii bokk na ci mbirum mbindeefu Yàlla ya nit ñi xamut. Bu ko defee dana leen koy indilaatal, defal leen ko ralenti ngeen mën a gis, ku ci nekk ak sa gis-gis ak sa xalaat. Bu ko defee ci 5h33 54 secondes lay ñëw, ñun ñu ngi ci 5h33 24 25 secondes. Bu ko defee danañ ko ralentir bu ñu gën a jege secondes yi gën a yéex, ngeen mën a gis mbir mi incha allah. Bu ko defee 39 40 balaa ma koy ralentir, bu ñëwee ba 50 ñu ralentir ko, 4 secondes yi ci des ñu mën ko gis. Voilà, donc ralentir nañ ko un huitième, ñu gën a jege ngeen gën a mën a gis mbir mi. Day génn nii ci suuf dem. Donc 53 lañ nekk léegi, 54 jot. 54 bu jotee ba teg tuuti simili rek mbir mi day feeñ. Dañ ko ralenti nag, sànq dafa gaaw. Voilà, mbir maa ngi noonu di naaw, kenn xamul lu mu doon. Dañuy xaar tuuti ndax ndaw si doon ñëw ci ginnaaw, ralenti bi moo tax mu xaw yéex, waaye mbir mi daa romb rek, ndaw si romb, ndaw saa ngi noonu di dem. Donc nañu moytandiku dox yenn heure yi guddi yi, dox tamit naaj bu tàng, dox timis, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na waxtu yooyu am nañu borom, rawatina nag guddi 5h33. Bu ko defee ndaw si moom day romb dem.